Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ ko do rek parti opposition bi nag daal nañu booloo nekk benn nag, fas yéene def benn alliance, mu nekk nag entité bu yees boo xamante ne rek dem opposition bi nag daal nañu koy def nag ngir tuddee seen bopp lii di Front de défense de la République. Mu nekk ay parti opposition yoo xamante ne rek daje nañ niki dimanche yem ak 2 fan ci weeru février ci atum 2025 ci seen siège bu Taxawu Sénégal, ngir nag xool lekk naka la ñuy def ba boole wa doon benn, boole seen doole nag daal di am beneen entité bu yees boo xamante ne rek ci opposition bi la ñuy nekk, tuddee ko nag Front de défense de la République. Mu nekk alliance boo xamante ne rek jot na boot ay grande formation politique, waaye nag gisuñu ci benn yoon rek Parti démocratique Sénégal di PDS mi nga xamante ne rek moom moomu nag dina dajale ay mbokkam nekk àllarba suba yem ak 5 fan ci weeru février ci Alliance pour la République. Mu nekk nag Ligue démocratie boo xamante ne rek ci Parti international bu travail di PIT, Taxawu Sénégal ak Parti socialiste ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy Alliance des forces et de progrès di AFP. Ñoom nag ñoo fas yéene composé boobulee alliance. Mu nekk alliance boo xamante ne rek projet bu nu mel nag danañu ko def ba noppi rek daal di koy piloté, jaarate ko nag, jaarale ko ci comité d'initiative bi nga xamante ne Khalifa Sall, leader Taxawu Sénégal, moom moo ko daal di jiite. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñuy jógee foofu dañuy àddu rek wax ci Seydi Gassama mi nga xamante ne daat na indi ay leeral ci ndimbal li nga xamante ne gouvernement bi daat na koy jël nag. Nee na daal boobule mbir nekkul ndàmpaay waaye ndimbal la, di kaddu kii di Seydi Gassama. Moom nag nee na jàppale bi nga xamante ne rek gouvernement bi fas yéene na ko jàppale nag victime yi. Kii di Seydi Gassama nekk directeur exécutif Amnesty International bu Sénégal, daal dinay àddu ci ndimbal li nga xamante ne rek état daal dina koy yëkkati jagleel ko victime yi nga xamante ne rek ci événement politique yu 2021 jàpp 2024. Moom nag daal dinay wax ne yëf yi du ndàmpaay waaye nag ndimbal la ñu jagleel victime yi ak seen i njaboot. Daal dinay fàttali que ne nag initiative bu nu mel nag dafay daal di wane rek beneen Sénégal moom moo daal di judduwaat, ndax mbir mu nu mel nag kii di Macky Sall defoon na ko ci atum 2011 jàpp 2012. Mu nekk mbir moo xamante ne rek jot na ko fàttali ginnaaw ci arrêté ministériel bi nga xamante ne rek jot nañ ko créer, jaarale ko ci comité bi nga xamante ne rek moom mooy càmbar ak examiner lépp loo xamante ne rek communiqué la mu jugee ko ci ministre de la Famille et des Solidarités. Daal dinay wax assistance bi nga xamante ne rek def nañ ko nag ñii di victime yi. Ne na daal mbir mu nu mel buñ ko joxee seeni njaboot dafa nekk ndimbal loo xamante ne rek moom lañ leen jox, waaye nag joxuñ leen ndàmpaay, ndaxte nag boobu leen ndimbal ñi ñu koy jagleel mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñàkk seen bakkan, ñi ci jëlee ay gaañu gaañu ak ñi nga xamante ne rek ñu ngi ci situation bu doy waar, di kàddu kii di Seydi Gassama. Ginnaaw bu mu gisee ne rek ñooñu nag ñañ koy jox mooy ñoo xamante ne rek ay victime lañ te seen loxo jotu seen ginnaaw, daal dinay insisté waat nag ci nombre de victimes yi nga xamante ne rek jotoon nañ leen jàppale. Ne nag ñu ci bëri rek jamono ji dañoo bàyyi seen ginnaaw nag ay tout tànk, ñi bàyyi seen ginnaaw ay soxna, ñi bàyyi seen ginnaaw tamit ay orphelin, ñeneen ñi nga xamante ne rek jot nañoo am ay gaañu gaañu yu metti. Ndimbal li nga xamante ne gouvernement bi fas yéene na ko jukki nag, bu leen ko joxee daal dinañ ci mën a faju, di kàddu yi nga xamante ne Seydi Gassama daal dina koy yëkkati ginnaaw bu mu waxee ne rek boobu leen ndimbal même ñii di force de défense et de sécurité nag ci la ñu bokk, ndaxte nag ci bénéficiaires yi la ñu bokk. Ministre bi daal dinay expliquer ne état ci jëmmi boppam rek fas yéene na assister képp koo xamante ne rek victime nga, sans mu xam nag li nga xamante ne rek moom mooy sa distinction ci langum politique wala sa statut bi nga xamante ne rek moom nga nekkee. Kii di Seydi Gassama la mu daal di gis ne ñoom ñëpp nag dañ leen bind rek ci liste victime yi, waaye nag kenn waxul fi rek diw fii la far wala fee la far, di ay kàddoom ginnaaw bu mu fàttalee que ne ndàmpaay bi nga xamante ne rek Macky Sall moom itamit defoon na ko ci atum 2011 jàpp 2012, mi ngi tolloon ci 5 millions de francs CFA njaboot gu nekk, te boobu nag amul lenn loo xamante ne rek wax nañ ko ci. Moom nag nee na daal victime 2011 jàpp 2012 yi nga xamante ne rek ci nguuru ko Macky Sall, te Macky Sall nekkoon nag ci bopp donkaas gi, dafa daal di jëloon dogal rek def mbir mu nu mel te wootewul benn yoon procédure judiciaire ngir joxe nag boobu leen ndàmpaay ci seen famille. Lu toll ci 5 millions de francs CFA nag la joxe woon njaboot gu nekk. Mu nekk mbir moo xamante ne daal nee na gis na nekk lu yees ci réew bi di Sénégal, di kàddu directeur exécutif Amnesty International di Seydi Gassama. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngeen mën a am yeneen i xibaar.